Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221.
Bisous bisous. Waay waay, xaaral xaaral, bisous la xaaral. Ma ci lay na ma. Sama xol baa ngi frigo. Waaw. Eh mooy am nañu lefet ah ndekete. Waay seetaane bay toog fii yow li ma def ni moo naq moo mooy metti sa xol waaye moo na xol moom tis sama noo ko ci. Xoolal la fecc ma ko day fettee sa noon waaw.
Yow da nga réew, man duma sa morom.
Sa yow ma la.
Da nga rek sa bopp ci man ñàkk génn ci man.
Da ngaa soxal.
Man bu may soxor man dinaa soxoree keneen moom des yow.
Xanaa xamoo ku soxal safara lay dem, yow da ngaa soxal. Safara lay dem.
Dox bu réew ba pare saay-saay moo gën a bon ci àddina te yow ñaar yëpp nga boole.
Bàyyi naa la ak pël bi, sa fël bi dina yuuxu guddi gi rek. Na laa bu yàqam yooy bu yàqam yoo yàqaa ko seen bi dina guddi maa bu yàqam yooy bu yàqam dégg naa ko yow.
Yow da nga réew.
Yow de ma yow. Ne ko si jàmm man sama jàmm man.
Dox bu saay-saay ba pare réew mooy yow. Yow man ñan ko maa la baal, yow man topp ma la ci dara, defal la neex.
Waaw nijaay, dem naa te ñëw kon ci kanam waaw.
Tata tata ko foo jëm?
Lan la?
Fa jëm?
Damay dem côté Grand Yoff, su ma fa jógee dama bëgg a jaar marché nduggi.
Ah bëgg waay.
Boo bëgg.
Ah ah ah.
Ñànku waxal li ngay wax. Damay dem Di tax waa su ma ko fa gisee.
Di tax di tax di tax di tax. Waaw nga jënd au
Yow xaw ma yow lu la dal. Cim. Xoola maa ngi fàtte sax sama dépense. Nijaay. Yow nijaay, dépense sànq ba tey ngay yor, doo ma ñëw jox dépense bi ma dem, mi ngi naaj di.
Waaw yaa ma bàyyi may wax Souleymane nga bëgg maa kii rek ah.
Ah génn naa bala ngaa génn policier dañ lay ñis de.
Génne naa ko, masque bee ngi nii anam sax ñànku. An sa gel bi ngay maye, doo ma may gel?
Kay la kay sawar naa ci bu bëgg sax ma sol la ci kay.
Merci ñànku.
Doo la doo la sokkal noppi, doo la sokkal noppi. Yow chaque instant dama laa war di zele sax. Yow moo te sama lay sañ zel sa bën bën yow.
Ma kii man nga jox ma dépense bi ma dem. Ma ngi naaj bu ma jógee kër ma
nag nag yow it nag ah. Dépense bi kii waaw baal ma kii ne.
Ma baal la.
Baal ma lëfin ne ci biir ma génn.
Lan laay duggee yow nga ne ma dëggal Leewtoo ba ma génn di dem nga bëgg ma dugg.
Ah dugal nag yow it xaaral dépense bi. Ah war nga xam ne may lijjante yow ko dama lay jox rek dugal rek ah.
Mais juga xam naa jinne yi la koy laaj dugal rek ma dugg fan.
Ku génn ba pare nga koy dugg loo wax.
Waaw yow xanaa booy baax ak bon day fekk nga yor. Xanaa yor woo yor dara.
Xoolal li baax na xoolal li baax na.
Ah walbatikul. Yaakaar ne man damaa dof man. Maa leen gën a yeewu fuuf ne ku fi amul stratégie loolu jigéen ñi lekk. Ma Souleymane Sow jox ngeen lekk waaye bii moom. Waaw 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 yow ñangu.
Waaw. Saye.
Ah de
Jinne yi gaaw nañ de xanaa fiyaas gi lañ jël.
Waxuma loolu rek kaay.
Bu ay si jinne yi fu ñu xoolee woon ba jël ci suuf si suuf daa xat.
Ñangu man aw may jënd dimbali ma bu fi jënd dara jënd galaaj gi ma defoon fii anam.
Galaaj
Galaaj gi ma defoon fii.
Jinne dañ kaa yóbbu.
Ñangu xoola maa kër gi yow yaa fa ne kenn dugg fi galaaj gi dafa am lu ma ci.
Ah waaw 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 mooy bii waa ji demee.
Waaw.
Bi nga defaloon def foofu garab kër gi.
Waaw.
Dee.
Ah gisoo ku xaw a dem jëm nii ci kaw dugal fi loxoom kenn deful loolu.
Fii dee.
Kii soxna si. An sa borom kër.
Nekk bi dafa génn.
Ah de moom dugg fi. Ah déet man mënumaa denc fii yéen ñu ñëpp ñu ne ci kër gi ngi yéen ñëpp ngeen bëgg a wax dara néew fi.
Fii kenn dugg fi mel num ñànku kese fi nekk te moom laa gis mu yéeg foofu ci kaw.
Ñànku man.
Mii taxaw.
Yow waa.
Léegi nag.
Sama xale bi, sama xale bi.
Waaw.
Nee na de, nee na jotoo kaa jox galaaj.
Waaw.
Ma ne ko man maa la bëgg sama biir xol. Maa la def fii. Ma ne ko xaaral ma jox la sama galaaj sëñ yi, nga demee nga suul ko sa biir kër gi.
Eh.
Waaw.
Ah, ñànku, loolu du galaaj, xaalis la.
Déedéet, déedéet, yow bàyyi sa daf léegi lu galaaj la bi ma wax léegi.
Déedéet, déedéet, xaalis la, man maa waxee noonu rek ñànku, yow tamit rek.
Non de, yow xanaa da ngaa kii, est-ce que wér na?
Ah, waxuma loolu.
Kii, kii, kii.
Waaye an numéro xale bi, an numéro xale bi balaa moo.
Te dafa nag galaaj yi ma nekkoon fii nga wax, ma soloon fii.
Du galaaj, xaalis la.
Yow yaa ma wax léegi ma galaaj moo def pour kër gi la di.
Waaw, mais waxin la rek. Dama doon bañ ngeen sàcc ko. Ndax man damaa sonn man.
Ah, moo tax jox naa ko.
Nijaay, fan nga dencoon dépense bi?
Non, non, du kii, dem xaalis bi dafa am lu ma ci defoon di ko nandal. Ma jël ko dugal ko fii.
Xaalis ak nandal.
Waaw, est-ce que xaalis demul naa ni tamit? Bu dee man galaaj laa fi jële.
Waaye xam, jox ma numéro xale bi laa bala moo gën a sori.
Jëlal.
Jël xale bi nga am ay nangam ak nangam. Non, ma.
16.
Ay?
16, 16.
16 mooy lan?
Jëlal rek.
Ah, lan la commencé?
Eh, booy laaj nga laaj, boo laaj ma dem sama toog sama yoon bi taw jëlal.
Waaye yow man damay bëgg a jommi lan? Numéro.
16.
Déet, 76 wala 77 wala 70.
Indi. Jëlal. Ah, la mooy 16. Bii ak bii.
Un la waa ak six.
Waaw.
Mooy 16.
Avec 9.
Ah, déedéet, waaye numéro du commencé.
Mooy deux ak neuf.
Yow lor nga ma rek.
Waaw, wooteel. Ima woote ko, ima woote ko, xam naa numéro, ima woo ko.
Xam laa la wax. Xoolal sama xaalis di nga ko génne.
An sa téléphone.
Man sama téléphone sama yoon nekk di yaay jox ma dépense damay dem.
An ma woo
Waaye man dépense laa la jox, xaalis bi ma jëloon denc fii.
Looy dencee fii xaalis sa néeg bi ne fi? Ñàkk gëm Yàlla weesuwul nga jël sa xaalis di ko denc fii.
De kii galaaj la fi tegoon.
Mais xam
Galaaj gi laa jël jox ko femme bi.
Ban femme nga ko jox yow?
Femme bi fi ñëw fi doon ñaanal.
Yow xa femme bi
Loo sekk ak femme bi bay jox femme bi gàllaaj? Yow kañ nga nekk sëriñ ñànku?
Jabar sëriñ sëriñ la.
Yow xam nga yow rek la woo fii laa la tegoon ne la deel toog ci sa roq bi te ànd ak pat ak dal ak organisé, mais ñànku yow loolu munoo ci tus.
Man naa ko kay.
Munoo ko kay, boo ko munoon doo jël
Pat ak dal ak organisé dafa ndànk, bàyyi li ngay def.
Femme bi xam naa yéen a complot nag, gis naa ngeen di ree lu ne nga dugg ci.
Waaw.
Man yow lii seen la bu ngeen ma monteel sama xaalis ka dem nga génne.
Ba xaalis fan laa. Waaw, waaw, fa dindi sa faña bi.
Kay dindi moo ñàpp.
Eh, di sa faña bi.
Dindiwu ma.
Kafuma tey leetaanoo, di sa faña bi.
Lan?
Dama di sa faña bi.
Sama xaalis man.
Ah, di sa faña bi.
Eh, wax ko yow.
Man
jox sama xaalis.
Amul saa, amul fool. Ah! Yéen daa ngeen leew. Yow te def sa gàllaaj nga jël jox ngay fay fay. Eh, fay. Bu leen ma amee de, ah. Léeg-léeg leen seen fecc si baala may. Bu fekkee mbalax mbalax.
Man maa dugg rek, baax na.
Ouais.
Man maa fas yéene perte man te Yàlla tax.
Ah, yéen leewoo leen.
Perte te Yàlla tax.
Ah.
Xaalis yow tamit.
Déedéet.
Ah, yow sa néeg mi ne yàmba la ngay jël xaalis di ko yéeg di ko aj fii.
Non, non, dama
Baax na li nga def noonu la ñànku kii luñ ko def dagan na. Tiit bay bëgg a dee, yow sa xaalis doo ko denc sa néeg ngay aj fii di ko denc, ñànkoo ngi ne toog di la xool. Li nga def noonu la.
Eh, wax
Dégg naa ko kii day fen. Moom xaalis boobu mu ne damay def ci xaalis parce que naaya bu ko gisee da ngay jël yóbbu ko.
Nijaay man ngay waxal.
Waaw, moo tax mu Loo tax mu denc Waxal dëgg.
Yow doo ma seedeel sama jukko. Dama laa mës a sàcc.
Kii du sàcc, kii du sàcc. Kii mës a dem jël.
Ñàkk li nga def noonu la, merci.
Merci.
Ñaw baax na ci moom. Da ngay jaay bon rek, alalu ku sàggan ku farloo koy for. Da nga xam tey boo jëlee débat bu dee man rek nga
Golden Boy bii moo fallu.
Yow mii yaa farlu.
Maa fallu, Golden Boy.
Yow rek yaa wóor.
Ñaw.
Te yaa dëgër. Bu fi ma nag daa organisé, defal lu la neex.
Xoolal, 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 sama kenn ko. Ah, gis nga yow, gis nga yow. Xoolal. Lan, lan, lan. Ah, boo neexee ñëw di. Man faalu ma kilifa laa. Ma ragal ma la de.
Góor.
Lan?
Góor.
Moo tax ma jur la man.
Góor.
Xam nga nag.
Yow xam la nga naa balaa koor gi jeex di nga solowaat nekk jullit. Xaaral ma foofu.
Eh, njëli la sama kenn may tuuti. Ah, ah, ah.
Taxawal, taxawal.
Naaya. Eh, naaya.
Loo ko def dagan na tey. Bu ma ni naaya. Cëp. Tiit bay bëgg a dee. Merci Golden Boy.
Nga sens. Dama koy daggaat ci digg bi. Ñëw.
Ëpp ak ñi naan Pepe Kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire yi tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.